مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. Mbokki xuddaama tariqati tijaaniya, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baal, di rafetlu itam taxawaayu majmua bi, macha Allah, di ñaan yiw yi nga xamante ni moo am ci weeru gàmmu yëpp, Yàlla sëmbartal ko ci suñ kaw ak ci mboolem jullit. Xam naa ñu ñëw ci ànd ak yéen ci njàng bi nga xamante ni moom lañ doon jàng, te mooy Burdatul Madih bi nga xamante ni moom lañ doon jàng depuis ba weer wi feeñee ba léegi. Ñu nekkoon ci ñeenteelu buntu ba jeexaloon ko, tey ñu war a dugg ci juróomeelu buntu. Juróomeelu buntu bi nag mi ngi waxtaan ci kéemaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu'jizaatuhu. Waaw, kéemaan nag mooy li nga xamante ni nit du ko mën a def. Waaw, loo xamante ni ci Yàlla lay jóge. Bu ñu waxee mu'jizaat ci yonent lay nekk, bu ñu waxee karama waliyu moo koy def. Waaw, mu'jiza mooy xar baax, fekk loo xamante ni jàppees na ni kenn mënu ko nga def ko, loolu mu'jiza lay doon ci yonent bi. Léegi nag al imam al Busiri tàmbalee ko ci jaat li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Mu ni jaat ñëw na, dégg nga, al ashjaaru garab yi, saajidatan mbir mu muy aji toroxlu, li daawatihi ngir woot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk ba muy ñëw tamshi ma ngay dox, ilayhi jëm ci yonent bi, ala saaqin cib yeel wala cib peer bu dee tubaab, bila qadami ci lu dul ànd ak ndëggu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garab jóge na fële di ko wuy si ngir woo gi nga xamante ni woowoon nag, waaye bi garab gi ñëw nag deful ni nga xamante ni noonu leen di doxe, di seqi tànk di teg, di seqi tànk di teg, wante dafa xotti rek ñëw wuyu si woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Te nee nañ benn arab yi dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko soo bëggee ma gëm la, woowal garab gee mu ñëw fekk si la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo garab gi, garab gi daa di jógee fële di xotti ba egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Arab yi bi ni ko wax ko mu delluwaat fa mu jóge woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax garab gi, garab gi delluwaat fa mu jóge woon. Kon loolu ci mu'jiza yu mag la, ci mu'jiza yonent bi. Nee nañ arab yi bi ni ko maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma sujjootal la, wala digal ma pour ma sujjootal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su fekkoonte ne danaa digal kenn pour mu sujjoodal kenn, kon ma digal jigéen mu sujjoodal borom këram. Waaw, kon loolu dafa bokkoon ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ka annama satarat satran lima katabat furuuha min badiil xatti bil laqami. Nee na garab gi bi muy ñëw ka annama satarat dafa mel ne dafa bind satran ak bind, dégg nga, lima katabat ca la nga xamante ni bind na ko, furuuha ay bànqaasam, min badiil xatti ci gën jaa yéemey rëdd, bil laqami ci aw yoon. Nee na garab gi boo xoolee fi mu jóge woon ba bi muy egsi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel na dafa am bind goo xamante ni moom la doon bind, bind goo xamante ni bind bu jub la, bind bu yéeme. Nga xam ne garab gi bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeng-jengwul, jëmul ni jëmul ni, dafa jóge direct fi nga xamante ni fa la nekkoon ba egsi ci yonent bi, mu nekk rëdd woo xamante ni rëdd wu jub xocc la. Moo tax mu ni ka annama satarat, dafa mel na dafa bind satran ab bind, Lima katabat, ci la nga xamante ni bind na ko, furuha, ay banqaasam, min badiil xatti, ci gën jaa rafeti bind, bil laqami, ci aw yoon. Nee na aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatun mabruratal qasami. Nee na aqsamtu, maa ngi giñ, bil qamari, ci borom weer wi, al munshaqi, ba nga xamante ni xar nañ ko, inna lahu, naka ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min qalbihi, ca xolam, nisbatun, ak niroo, mabruratul qasami, bu di aji yeeweku ci ak ngiñ. Waaw, ñu jégal ma, dama jël benn bayt. Waaw, mislal ghamamati anna saara sairatun taqihi xarra wa tiishin lil hajiri xami. Nee na ni nga xamante ni noonu la garab gi doon def, ñu ni lee dafa féete suuf, waaye itam ca kaw itam mislal ghamamati, niki noonu itam lu mel ni aw niir nga xam ne anna saara fu muy dox rek saairatun, aji ànd la moom niir wi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqihi, mu di ko fegal, xarra watiisin, tàngooru jant bi, xami, bu di aji tàng, lil hajiri, ci njolloor bi. Nee na ni nga xamante ni noonu la waa suuf nangoo, te mooy bi mu woowee garab gi, garab gi ñëw wuy si ko, noonu itam la kaw nangoo, ndax itam aw niir moo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu yonent bi dox rek niir wi dox ànd ak moom di ko keral, dégg nga, di ko fegal tàngooru jant bi ci diggu njolloor bi. Moo tax mu ni mislal xamaamati, lu mel ne aw niir, anna saara, fu mu fa doxe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa iratun, aji dox la moom niir wi, taqiihi, di ko fegal, xarra watishin, taruk tàngoor, xami, bu di aji tàng, lil hajiri, ci jamono njolloor. Mu ni aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Mu ni aqsamtu, maa ngi giñ, bil qamari, ca borom weer wa, al munshaqi, weer wa nga xamante ni wu ñu xar la, inna lahu, naka ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, dégg nga, nisbatan, ak niroo, min qalbihi, ca xar bi nga xamante ni moom lañ xar xorom, ak niroo goo xamante ni moom la niroo ci xar bi nga xamante ni moom lañ xar weer wi, mabruratul xasami, mu nekk nag ngiñ gii may giñ nekk giñ goo xamante ni giñ gu dëggu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay jamono yéeféer yi ni ko boo bëggee ñu gëm la da ngay xotti weer wi, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla defal ko itam lii nga xamante ni mooy mu'jiza, weer wi xotteeku wala weer wi xar nekk ñaari ŋaal, wii féete wet gee ca kaw montagne ma, wii féete geneen wet gi. Yéeféer yi ni kii daf ñoo njabar, waaw, kii daf ñoo njabar. Daal ni nag nañ laaj njëgg mi nga xamante ni ñoom ñoo nekkul woon fii ci dëkk bi, buñ ñëwee su fekkee ni gis nañ weer wi mu def ñaari weer, ñu xam ni nag kii wax na dëgg. Waaye bi waa njëgg mi ñëwee itam biñ leen laajee ñu ni ñoom itam kadalika gis nañ weer wi xar ñaari yoon, waaye teewul ñu ni daal kii daal daf ñoo njabar rek. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala wàccee ca suratul qamar ni iqtarabati saatu wanshaqa al qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kon kéemaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inshiqaaqul qamar yi itam da cee bokk, te mooy xaru weer wi. Wante itam nee na xaru weer woowu itam am na xar gu niroog moom, te mooy xar gi nga xamante ni moom lañ xaroon dënnam, génnee ca lépp luy kañaan. Waaw, nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar nañ dënn bi ñeenti yoon. Waaw, kon xar googu gu niroo la ak xarug weer wi. Mu ne nag inna lahu, naka ñeel na ko, nisbatun, ak niroo, dégg nga, min qalbi, ca xar bi nga xamante ni moom lañ xar xolam. Nee na itam mucjiza yi wa ma xawal xaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min al kuffaari anhu ami. Nee na wa ma xawa, ak li nga xamante ni làq na ka alxaaru xuntima, min xayrin, ci ku baax muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min karamin, ak ku tedd muy sayduna Abubakar alayhi salaam. Ñoom ñi nga xamante ni dañoo duggoon ca biir xuntima, xuntima làq leen. Te nee na kat wa kullu tarfin, bépp bët, dégg nga, minal kuffaari, ca yéeféer yi, ami, way gëlëm lañ wala ami, way gumba lañ, anhu, walif yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mujiza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam Daf cee bokk bi nga xamante ni dugg na ci xur wi. Bi mu génnee, yéeféer yi di ko topp, mu àndoon ak Seydina Abubakar alayhi salaam, ñu dugg ci biir xur wi. Biñ duggee ci biir xur wi nag, Yàlla dogal am petax tàgg ci bunt bi ak lënd lënd ci bunt bi. Léegi bi nga xamante ni ñëw nañ ba jub xur wi, te Seydina Abubakar mi ngi doon naan sax ñii buñ xooloon ci suuf danañ ñu seen, waaye nag suñ borom subhaanahu wa taala moo dogal mënuñu leen seen. Moo tax bi ñëwee ba ci xur wi sax, ki nga xamante ni mooy Abu Jahlin, nee nañ biñ ñëwee bëgg dugg ci xur wi, lan leen: yéen xanaa da ngeen a dox dof, ndax inna fiha la ankabutun aqdamu min milaadi Muhammad. Mun leen fii day jargoñ gi ma gis fii moo jiitu juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon fii mënu fee dugg, lënd bi jargoñ bi lënd fi ak lëndëm. Kon loolu itam dafa bokk ci mu'jize. Mu ni wama xawaa, ak li nga xamante ne làq na ka alxaaru xuntimi, min xayrin ci yiw mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min karamin ak ci tedd nga wala ak ci tabe muy sayyidina Abubakar alayhi salaam. Wa kullu tarfin, bépp pet wala bépp xool, minal kufaari ci yéeféer yi, ami way gumbalañ anhu wala fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wahum yaquluuna ma bil gaari min arimi. Nee na xurwikat biñ ci nekkee, fa sidqu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fil gaari mi ngi ci xunt mi, wa siddiqu te sayyiduna Abubakar alayhi salaam ñoom itam ñu ngi ci xunt mi, lam yarima ma suñoo dañ di nekk ci xunt mi. Te waxum ñoom yéefari kat yaquluuna ña ngay wax ni maa bil gaari nekkul ci xunt mi, min arimin ci kenn, kenn nekkul ci biir xunt mi. Ndax itam mujiza moom moo tax ñoom mënuñu koo gis. Te ñoom yéeféer yi kat zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tunsaj wala lam tansuj walam taxumi. Ñoom zannu dañoo jortu woon ñoom yéeféer yi ni alxamaama petax mi kat lam taxumi mënu fee nen, dégg nga de. Waaye wa zannu ñu jàpp nit al ankabuuta jargoñ bi itam lam tansuj mënu fee ràbb ci diggante bi ala xayril bariyati ci ngën ji mi def bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal bi ñu egsee jàpp nañ ni diggante bi mënu fee gaaw ba petax mi tàgg fi ba nen fi, waaye jargoñ gi itam lënd fi ci diggante bu gàtt bi, loolu mënul nekk. Waaw, zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tansuj walam taxumi. Te xamuñ ni wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min adduruuci wa an aalin min al utumi. Nee na dañoo xamul ni wiqaayatullahi fegug Yàlla aghnat moo gën a jëriñ an mudaafatin min adduruuci ci tegale ay mbubbi koŋ, wa an aalin min al utumi ak ci ay kawek ay tata. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar alayhi salaam Yàlla moo leen fekk, te fegug Yàlla kat moo ëpp doole fuuf fegug sol ay mbubbi koŋ. Ndax mbubbi koŋ mën nga ko sol ñu caw ko mu xotteeku, wala ñu caw la feneen fu dul ci kaw mbubb ma. Waaye wa an aalin min al utumi ak ci ay tata yu kawe. Waaw, ndax tata yu kawe itam nit nekk na fa, bu fekkente ni Yàlla fegu la, ñu wàccee la, jële la fa, fexe ba sàkkal la pexe. Moo tax mu ni wiqaayatullahi fegug Yàlla aghnat moo gën a jëriñ an mudaafatin walif di tegale min ad-duru'i ci ay mbubbi koŋ, wa an aalin ak yëkkati minal utumi ci ay caserne. Dégg nga, mu ni maa faamani dahru yawman wastajartu bihi illa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Maa saamani masuma teg ad dahru jamono dayman gottiteef, wastajartu masàkkoo wéeru bihi ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, illa waniltu ludul am naa jiwaaran ak fat minhu bu tukkee si yonant bi lam yudami boo xamante ni kenn manqueelu ko. Nee na daal jamono masuma teg benn lor, jamono masuma teg benn jafe-jafe, ma dem ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wéeru ci, lu dul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ma ci ab solution boo xamante ni kenn mënu kaa dindi. Maa saama ni masuma teg addahru jamono dayman ak lor, wastajartu bihi masàkkoo wéeru ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, illa waniltu lu dul am naa jiwaaran ak fat minhu bu tukkee ci moom lam yudami boo xamante ni xeebeefu ko. Am na ñu ne maa saama ni dëhru masuma teg ak dëhru waa jamono, ndax nee nañ jamono du tooñ. Ñu ni kon am na ñu ko firee ni waa jamono masuñ maa teg benn tooñ, Ma dem làqu ci yonent bi, lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ma ci solution. Te nee na walal tamastu, masuma sàkku itam, xina daaray ni koomub ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, min yadihi, tukkee ci xéewalam, illa stalamtu, lu dul jot naa annada ak may gu mel na ak taw, min xayri mustalami, mu tukkee ci gën ji ku ñuy mën a jote ci moom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walal tamastu xina daarayni min yadihi illa tamastu nada min xayri mustalami. Walal tamastu, masuma sàkku, dégg nga, min yadihi, ci xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xina daarayni, koomum ñaari kër yi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul delloo. Waaw, loo sàkku ci moom rek daan nga ko am, moo xam mu jëm ci mbirum àdduna, moo xam mu jëm ci mbirum àllaaxira. Walal tamastu, masuma sàkku, min yadihi, tukkee ci xéewalam, xina daarayni, koomum ñaari kër yi, illa stalamtu, lu dul jot naa anada ak may, min xayri mustalimi, mu tukkee ci gën ji ku ñuy jotee ci moom, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ci xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na laa tunkirul waxyu min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Nee na laa tunkir, bul weddi, yow mi aji weddi, bul weddi mukk al waxyu, waxyu, min ru'yaahu, mu tukkee ci géntam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax inna lahu, naka ñeel naka moom yonent bi, qalban, xol boo xamante ni ida naamatil aynaani, su ñaari bët nelawee itam, lam yanami, xol ba moom du nelaw. Mu ni daal fexeel ba bul weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la nettalee ak gént, ndax géntam, géntu yonent yi dëgg la, waru yàlla anbiya xaqun. Kon bul weddi waxyu boo xamante ni dafa tukkee ci géntug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan na wax ci hadis ni man de su samay bët nelawee itam samay xol du nelaw. Kon inna lahu, naka ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qalban, ak xol boo xamante ni lam yanam, du nelaw mukk, ida naamat, bu nelawee, al aynaani, ñaari bët. Te nee na fa daaka xiina buluuxin min nubuwatihi fa laysa yunkaru fihi xaalu muxtalami. Nee na fa daaka, te loolu kat li koy firndeel, xiina buluuxin min nubuwatihi, ca jamono ja nga xamante ni moom lay jot nubuwaam, fa laysa yunkaru, deful weddi, fii ci moom, xaalu muxtalami, jamono ba nga xamante ni jamono la, jamonoy nelaw la wala jamonoy gént la. Ndax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nubuwa bi soog dee ñëw, daka daan ñëwal ci jamonoy nelaw. Bi nga xamante ne nag dem na bay gën a dëgër, lay soog di Jibril da di ñëw ci moom mubasharatan. Waaye lu jëkk moom ci gént la ko daan ñëwee, maanaam da daan fekk muy nelaw, mu ñëw wàcceel ko waxyu, dégg nga, soog di dem, ndax diis gi nga xamante ni moom la waxyu bi diisoon. Mu ni tabaarakallahu ma waxyun bi muktasibin wala nabiyun ala xaybin bi muttahimi. Nee na tabaarakallahu, est-ce que Yàlla, waaw, Yàlla mi nga xamante ni moom mi mooy tànn, tànn na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, te tànn gi mu ko tànn du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fàggul boppam, waaye suñ borom subhaanahu moo ko tànnal boppam. Moo tax mu ni tabaarakallahu, est-ce que suñ borom, maa waxyun, amul benn waxyu, bi muktasibin, boo xamante ne bu ñuy sàggu la, bu ñuy fàggu la. Waaw, fàggul sa bopp ne il faut ñu waxyu ma, déedéet. Waaye wala nabiyun, déet ab yonente itam, bi muttahimin, muy ku ñuy tuumaal, ala xaybin, ci xaybu. Yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ay maasumun lañ, luñ wax boo ko gisulee itam bu ko ci tuumaal. Waaw, ndax itam lu mu wax dëgg la. Yonente yi alayhimu salaatu wasalaam duñ wax lu waxuwul. Moo tax maa wax yun, déet ab waxyu, bi muktasibin, muy lu ñuy fàggu. Waaye wala nabiyun, du jaagee nag yonent, bi muttahimin, muy ku ñuy tuumaal, dégg nga, alal xaybi, ala xaybin, ci lu fàddu. Mu ni kam abraat wasiban billamsi raxatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami. Nee na kam abraat, bare na bu wéralee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wasiban, ab feebar, dégg nga, raxatuhu, tenqam wa, billamsi, ci raay gi nga xamante ni moom la koy raay. Waaye wa atlaqat, mu yeewi, ariban, ay soxla, ay aaja, min ribqati lamami, ci fasuk ak ndof. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bari na feebar yoo xamante ni tenqam la raay naka rek, sababu raay gam ka raay, feebar ba daal di wér. Waaye bari na ay soxla yoo xamante ni Nit dana ko am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewi ko ca soxla soosu nga xamante ni moom la amoon. Am na ñoo xam ne min rabqatil limami danañ ko firee itam ci buumuk ay moy suñ borom subhanahu wa taala. Ñu indi ci benn misaal boo xamante ne dañ ni dafa amoon benn xale bu góor bu demoon ba yëg li nga xamante ni moom la góor ñi yëg. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax dama bëggoon nga may ma may njaaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj laajam yi, ndax bëgg nga ku ko def ak sa sœur, bëgg nga ku ko def ak ila axar? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko nag kon yow tam waroo ko def ci keneen koo xamante ni ab jaambur la. Waaye yonent bi ñaanal ka rek, moom itam aajom jooju nga xamante ni moom la daan def ngir bëgg njaaloo loola dem. Am na ñoo xamante ni foofu lañ firee min rabqatil lamami ci ay bàkkaar. Waaye am na ñoo xam ne nee nañ min rabqatil lamami ci fasug jinne wala ci fasug ak dof. Ndax itam nee nañ am na jenn jigéen joo xamante ni doomam dafa am lu ko jàppoon lu jëm ci wàllu rab. Bi mu ko indee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñaanal ka, mu daal di waccu am waccu lu mel na ab doomu wala ab kuti génne ci biir gémmiñ gi. Nee na fa la feebar ba jaari wér. Am na ñu ko firee noonu itam. Moo tax kam ab raat bare na lu mu wéralee wasiban ab feebar, dégg nga, raaxatoo tenqam billam si ci sababu raay bi nga xamante ni moom la koy raay. Waaye wa atlaqat bare na bu yeewee ariban ab aajo min rabqatil lamami ci fasuk ak saddug jinne. Nee na loolu bokk na ci kéemaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam wa ahyati sanata shahbaa daawatuhu xatta xakat xurratan fil asuri duhumi. Nee na wa ahyat, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si kéemaanam de, wa ahyat dundal na as sanata atma ashahbaa ba di aji bekkoor daawatuhu ñaanam nga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xatta xakat bay niroog xurratan cig weexaay, xurratan cig naat fil asuri duhumi ci jamonoy naataanga yi. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am menn at moo xamante ni at mu bekkoor la woon. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñaan ak ñaan, at ma mujjee bokk ci at yi nga xamante ni at yu gënoon a naat la. Ndax lan? Ñaanuk yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na wa ahyat dundal na daawatuhu ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam as sanata shahba at mu bekkoor ma, te mooy at mu ñàkkoon ma taw, ndax barewul woon taw. Nee na xakkaa xakkat bay niroog xurratan cig weex, te mooy naataay, fil asuri duhumi ci jamono yoo nga xamante ni yu lëndëm la. Te at duhum buñ ko waxee mooy gàncax gu naat ba ñuul. Waaw, fil asuri duhumi ci jamono yu lëndëm. Ñaan nga bi aaridin jaada aw xiltal bitaaxa biha saybun min al yemmi aw saylun min al arimi. Nee na kat bi aaridin ci aw xambaar woo xamante ni jaada taw na taw bu bare, aw xiltal bitaaxa ba ngay jortu xur yi ni biha daf ca nekk saybun ak sotti minal yammi bu bàyyikoo ci géej, aw saylun wala am yol minal arimi bu bàyyikoo ci barrage. Nee na daal bi nga xamante ni at moomo bekkooroon na, benn arab yi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba, mu ñëw ne yonent bi ñaanal. Waaw, ndax itam alal yaa ngi waaj a dee, maanaam alal yaa ngi waaj a yàqu, jur gaa ngi dee, dégg nga, kon nag ñaanal ñu ndax itam dafa bekkoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamin barga mu daal di ñaan. Bim ñaanee nee nañ avant ñaan gi di jeex sax ñu seen xiin wi daal di commencé sotti lu mat semaine, taw taw bu bare, dégg nga. Bu ñu tawee taw bu bare nag, beneen yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di xutba, arabi bi fekkaat ka fa, daal di ko ni nag fi mu toll nii doy nañ, doyloo nañ sëkk ci taw bi, ndax lu mat semaine a ngi nii muy taw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni taw bi kët na dem ca kaw montagne yaak biir xur yi, waaw, te bàyyi fii nga xamante ni moom la doon yàq, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko riwaaya. Xëy na dañoo tiimul riwaaya bi, waaye daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanoon mu taw. Waaye bi taw bi demee ba nga xamante ni jàpp nañ ni ëpp na itam, moo ñaanaat mu taxaw. Léegi nag ñaan googu mu ñaanoon nag dafa bokk ci kéemtaan yi, te mooy Kéemtaan goo xamante ni ak taw dafa ñàkkoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan mu taw. Nee na bi mu ñaanee nag bi aaridin ci aw niir woo xamante ni jaada tabe na, jaada taw na, taw taw bu bare, aw xilta ba ngay jort albitaaxa xuriya, nga jàpp ne bihaa daf caa nekk saybun ab sottiku minal yammi bu bàyyikoo ci géej, aw saylun wala am yol minal arami bu bàyyikoo ci barrage. Barrage boo ko xamul mooy fi nga xamante ni dañ fay téye ndox mu baree baree bare, nga xam ne si boo ko ubbee, buñ ko ubbee ni ndox mi di génnee doole jooju noonu, nee na noonu lay taw bi di mel ngir bare. Xëy na ku dëkk ci côté jama yi ak Ndar moom di nga war a mën a xam barrage, ak itam boo xoolee buñ ko ubbee di nga gis ni ndox mi def. Loolu mooy saybun minal yemmi aw saylun minal arimi. Kon nag loolu moo doon leçon tey bi, te mooy doon mujizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci mujizaatam yi la, waaye mujizaatam yëpp moom xam naa ni al imam al Busiri indiwu ko, bàyyi na ci yu baree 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 bare. Kon ñu delluwaat rek di ziyaarewaat ñëpp, di baaluwaat xaq ñëpp, di jéggalu itam ci yu dëng yeeg yi nga xamante ni ñàkk nañ koo yaatal ak yëpp. Su ko defee su ustaas yi ñëwee rek ñu gën cee def ay yaatal, waaye gën cee def itam ay jubbanti. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آمين.